Dafa am mbër yoo xam ne dañuy def benn instant rek, éclair bu ndaw, dootoo leen dégg. Mais kii ci longévité ci làmbam, kenn du ko natable. Ndaanaan kull fajri, champion yam doon bëreel, ñi des ci làmb di ub làmb bëreetul, ba tey mu ngi ci. Te ni mu prouvé ci li nga xamante ni moom mooy mbapat mi, noonu la mel ci li nga xamante ni moom mooy la lutte avec frappe. Mosoo yàq làmb. Mention spéciale, toutes mes félicitations. Ñu ne kan moo koy jox kàddu? Ñu ne Ablaye Diop moo koy jox raaya. Ana Ablaye Diop? Nekk fi. Bàyyil ma improviser woo kenn boog. Ablaye Diop mu nga ne wala ñëwul? Bàyyil ma woo le président des managers de la Petite Côte, monsieur Aziz Ba. Ngeen tàccal ma ko bu baax. Boo gisee ma woo ko, les managers, surtout waa Mbour, dañuy jouer rôle boo xamante ni bu extraordinaire la ci li nga xamante ni moom mooy làmb. Sooy tëgg làmb, ñoo fay njëkk, ñoo fay mujj. Suñu paree, moom ak Abdoulaye Niang ñoo ànd, ñoom ay Médoune. Ani laat mu ngi fi? Laat daa génn. Bon, kon Aziz ma joxaat kan? Ah, Baye Fall Gandiaye. Ah, laat mu ngi ñëw. Acca, Baye Fall Gandiaye, ñu ngi lay nuyu. Voilà, Baye Fall Gandiaye, nee nañ nga ñëw. Cey Baye Fall Gandiaye ak bëgg làmb moom itam, moom ak saa waa ji. Baye Fall.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi nuyu ñi fi teew ñëpp, di leen sant, di leen gërëm, di nuyu président Maysa Ndiaye, di nuyu président Alpha Ly. Yaakaar naa mu ngi ci dernier mandat am, ngeen ñaanal ko. Maa ngi ziar presse bi yëpp, di leen jaajëfal, ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm. Vraiment gis nañ taxawaay bi. Pour ñu bañ a guddal rek, nga jox champion.
Merci Baye Fall champion.
Bismillah. Ginnaaw bu ñu leen nuyoo, ñi nga xamante ñoo fi teew ñëpp, di nuyu sama mbokk mbër yi, di nuyu sama grand ambulance, grand Dior Dione, ñoo xam ne ay référence lañ, di nuyu waa axlu lambu Sénégal, di nuyu la presse, di nuyu ñi nga xamante ni ñoom ñëpp ñoo fi teew, di nuyu sama papa père Amdi Fall Kaolack, maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di leen ñaanal nag, yéen a xam li ngeen bëgg, Yàlla leen ko Yàlla defal, parce que lii sàgg la, parce que ñun ëpp ñu fi yar, ëpp ñu fi teggin. Képp koo fi gis am na yar, am na teggin. Bon ñu setee jël ñu defal ñu teraanga bu toll nii, amul lu ñu leen mën a wax lu leen sant leen, gërëm leen ba ci kanamu Yàlla. Yéen a xam fi ngeen bëgg a yëg ci àdduna, Yàlla leen fa Yàlla yeggal. Mais grand kii nag, le secrétaire CNG, dafa am yóbbanti bu ma jotoon, parce que suba dañ ñu woon Adrien Senghor, dañ ñu woon Adrien Senghor, am mbër yu ñu cité woon, man ak Mamadi Ndiaye ak Gaskel ak Sekou. Na am lu ñu doon joytu nag, comme Yàlla defal nag ba borom bésam gàcci, borom a koy fajal boppam. Yàlla def ñu tas fi tey, ñu ne woon comme maanaam mbër yi avertissement yi ngeen ne saison bi ñu jublu, mbër bu ñu avertissement dañuy dagg sa xaalis, même bu dutul ñun itam doon suñu rak yi nga xamante ne ñoom ñooy suñu roykaay ëllëg, ci suñu gën ginnaaw lañ jóg pour jàppale leen. Parce que jóge fii ba Kaolack ñaan paas dem ba foofu, bëre ba ay quart de finale, bëre ba ay demi finale, lu avertir la, jël sa xaalis, doo am lu ñu bisee. Loolu moo bu ñu sañoon ngeen dimbal ci ngir Yàlla ak yonante bi, ngeen wàcce ñu daan boobu, dañu métti ci ñun lool, parce que bëre simple dafa métti, bokkul ak arène bi xamante ay millions la. Bu ñu sañoon daal ngeen dimbali ngir Yàlla ak yonante bi, loolu ngeen tegal ñu ko. Vraiment loolu day métti ci ñun lool. Waaw, merci beaucoup, waaw, jërëjëf.
Merci beaucoup, message bi jàll na. Ñëpp kenn ku nekk jël kàddu ne kii may woote, ñoom d'accord nañ ne Sénégal mooy mbër mi dàq bëre ci Sénégal, jël drapeau président Macky Sall ay yoon yoon, jël drapeau Mbaye Diagne, jël drapeau Badouba, toutes les grandes personnalités qui sont dans ce pays ñiy tëgg làmb, damay wax ne jël na seen drapeau. Lu nit di teg ci làmb, li ko commencé ginaar ba ci gëlëm, jël na ko. Je veux nommer le grand champion Jordan de Mbour. Tàccu leen ma ko.
Cey, lu mu deful Joal amul. Ndeysaan, merci beaucoup. Ki nga xam ne nag moom moo koy décorer, c'est le président bu Akhlu Lamb, muy monsieur, non, Jordan Malick Koutal. Ñibbi na. Ah, mu ngi nii. Malick Koutal ci CRG bu Thiès la bokk, bu Kaolack, bu Bira Sène. Et puis mooy xalif général lu mbëri, ah, mbëri ku ci yor ñetti jabar bëriwul. Ah, il a trois galons. Oui, c'est le khalife général des lutteurs.
Three, two, one.
ah, Let's go. Yéen a joxe addiya. T-shirt bi mooy 100% Mbour. Barki démb la ñu organisé sëwru baa bu rëy Mbour. Lamine, voilà. Yan kàddu nga ci bëgg a sànni?
Salaamaaleykum yéen mbooloo mi toog fii yëpp, maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk sa tur ak sa sant. Di nuyu suma président Baye Fall Gandiaye, maa ngi koy nuyu lu bëree bëri bëri. Waaw, suma président Baye Fall Gandiaye, maa ngi lay nuyu lu bëri. Waaw, di gërëm nag képp ku fi toog. Tey dama kontaan ba mënuma wax lu bëri, parce que lii yàgg naa ko bëgg te mënumaa ñëw. Di ko waaj, di fomm, di waaj, di fomm ba ren. Baye Fall ne ma boo ñëwut naa la retiré ci groupe bi. Loolu moo tax ma jógee Kaolack ñëw. Baye Fall, gërëm naa la, sant naa la, gërëm képp ku fi teew. Jërëjëf président.
Aca, ñu jox Jordan kàddu gi.
Waaw, salaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi nuyu kenn ku fi teew. Ñi fi teew ñëpp, maa ngi nuyu kenn ku si ne sa tur ak sa sant. Waaw, di rafetlu initiative bi, di gërëm Alpha Ly ak Grand Ambulance. Lii yaakaar naa ku ni neexul rek da nga see bëgg a bokk, gars yi boole wuñ la si. Maa ngi leen di sant nag, di leen gërëm, di gërëm suma jarbaat Nogoy Fall, di gërëm aussi suma fils la Thiaw bi ngay wax léegi. Dinaa si ñëw tuuti si moom parce que benn jour ak lu làmb dañ ma dalal, may def émission ak ñoom, may vocal yi bëri sama téléphone, sama téléphone dem ba yàgg attanatul vocal yi, sama téléphone fay. Mu ne ma: "Père", oo ma si suuf ni ma: "Père, lu fay sa téléphone?" Ma ne ko suma téléphone bi mémoire bi liy wàcc si vocal attanatu ko. Mu ne ma: "Suba, suba, suba dinaa la yónnee téléphone bu bees tax." Téléphone bi Espagne la jógee, def direct si man. Yaakaar naa su ma juumul moyen tuutee ko moyen 160 giga, lu ma neex laa si def. Kon maa ngi koy nuyu bu baax suma doom jooju. Bu loolu paasee, àdduna dafa am lu ñuy wax ci mbër yi. Loolu ambulance yow bokkoo ci, sama mag nga, suma gannaaw bu baax nga, mais suma rakk yi nga xam ñoo toog, ñoom laa koy dénk. Dafa bëri nit ñoo xam dañuy wax ni mbër amul kóllëre wala mbër day wor, te baat boobu daf maa naxari. Xam nga nag man noonu laa mel, je suis naturel. Ma bëgg suma rakk yi sama ginnaaw ngeen sàmm baat boobu. Képp ku ngeen àndal débuté seen carrière, ngeen fonk ko, teg ko fu ko kenn tegul. Seen waayjur yi aussi ngeen fonk leen bu baax, parce que sama tur fu mu mënti egg, fu mu mënti egg, sama ñaari waajur ci lañ bokk. Parce que nit musul man yeboo ma bokk ak Omar Diaw lépp. Fuñ ma joxee avance su làmb, muy ma gañee làmb wala ñu jox ma combat, bala ma say may mbindeef 100 francs, dinaa ko yóbbu ba suma yaay ak suma papa ni leen mu ngi nii, def leen lu leen neex, ma door a jox ku ma siy jox. Loolu moom suma rakk yi sama ginnaaw dénk naa leen ko bu baax. Omar, da nga wax sànq nga ni c'est le xalifa général kullu lutteur. Am ku ni sànq borom ñetti jabar si ginnaaw lay toog. Ma bugg ko wax ni ko jabar yàqul mbër. Man bi may am jabar du bëgguma si làmb. À l'âge de 18 ans la marié. Sama doom bu taxawoon fii tey, am na si mbër yoo xam ñu ngi fii maguñu ko, mais dama am hygiène de vie, damay entraîner normal, damay tëdd heure, damay lekk lu baax teg si. Jabar yàqul mbër, du dëgg, jabar yàqul mbër. Man yaakaar naa ni ambulance mën na seede loolu li may wax, mais da nga gis li gën a bon ci mbër mooy mbër buy doxal. Moytu leen loolu. Man non, je suis naturel, man lu may wax dama koy wax direct. Yéen su may rakk laa am, Su ma sañoon, comme ni ko Omar waxee, làmb yéenay dem ba téye ko, parce que il faut tamit, làmb dafa métti, sport individuel, par force nga garder sa bopp, fiir ci sa bopp pour nga mën a doon dara, parce que làmb dafa metti, amul jàppal ma fii. Football mën ngaa paas Omar Diaw dem taxaw ne, mais làmb booy bàyyi ñu lay daan, booy bàyyi ñu lay daan. Ma bëgg nag ngeen góorgóorlu si loolu bu baax a baax a baax. Di sant Maysa Ndiaye, di sant ñi fi teew yëpp. Décoration bii nag amul fu mu sedd, fu sedd xol yem rek, foofu la man, foofu laa tàmbalee. Di leen ñaanal Yàlla bu déwénee li ngeen man, Yàlla na ngeen man lu ko ëpp. Te li ma gën a yokk, ma yokk ko si mooy sum production. Maa ngi lay ziar, di la nuyu bu baax, parce que maa ngi dégg say activité. Beneen bi si topp, ambulance laa koy dénk ak Alfali. Lieu bii ngeen nekk tey, d'accord, baax na trop, mais bu ëllëgee su ngeen koy defaat, bëgg naa see participer ak suma doole ak lépp lu ma am ci kàttanu Yàlla, barke Sëñ Fall. Ziar naa ñëpp, ziar naa ñëpp.
Merci. Mais ñu ngi ziar ñëpp, di baalu ak ñëpp, di jéggalu nag ci li nga xamante ni moom laa fi wax tey. Bu wax ji jubee ci góor la, bu wax ji ñàkkasee ci man la. Yal na Yàlla wala baal.
Waaw, asalaamaaleykum waa ahlu lamb Sénégal, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare yéen ñëpp. Ah, di tontu sama waajur ji di ma sànni xeer, parce que man sport bi ba tey, waaye maam Njambaan maa ko daan sotti dernier butéel. Kuy ne ci lamb war nga xam loolu. Boo xoolee fi vidéo bi jàll ci ginnaaw, boo gisee waa ji Baye Fall bi yor rasta yi, yor butéel yi, mooy man mii. Waaw, parce que boxeur mag yi kii moo yoroon ci boxeur premier degré la, kon loolu moo téye. Mais sama taaw mi juddu 81, kon xam nga duma gone. Mais nag sport moom doo ko jox mu delloo la ko. Ñii nag dañuy xale yu neex àndal, parce que dañ ne ñaari ñi mën kenn mënu leen a supporter. Borom béjjënu ginnaaw du boot kenn, mais borom béjjënu biir kenn du ko boot. Te loolu ñun ñi kenn amul kenn ci ñun. Man daal maa ngi leen di ñaanal doole ak yokkute ca kaw ca kanam. En tout cas daal li ma jox bariwul. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla may leen wërsëg boo xam ne nii ngeen am lu ngeen def ci poos yi, parce que poos yi bu duunee rek lu ngeen bëgg ngeen ko mën. Maysa Ndiaye, dinaa la yóbbante comme keroog ci ménagères yi jëloon naa paral, am na lu ma la waxoon. Bii dama lay waxaat muy li simple bi. Mbër mu dem ñaan paas dem lambu, xamoo di nga gañe, xamoo doo gañe, dem ba dernier moment ñu avertir, ñu dagg la nga war a am. Loolu moom nañ ko delloo fa mu jóge woon. Loolu laa lay ñaan nag, war nañ ko wax Bira. Te su ma demee ba Kaolack it dinaa jàkkaarloog Bira wax ko, mais bëri simple daa métti, dimbali leen booy simple yi ñu dem kaw. Ñi ñuy fay millions yi nag, ñooñu moom luñ def baax na, dagg leen, parce que bu ñu leen dagg du am 4-4. Mbër bi dool 4-4 li ñu koy dagg moo tax. Mais simple bi moom ni ma leen ñaanoon te 1000 francs yi ñu doon bindu, 1000 francs yi ba ñuy bind.
General TV don't give me that, give me goal, camera man. General